Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillah, nu fas yéene dimbali ko sun boroom subhaanahu wa taala ci jéema tontu laaj fi baaxoo rot ci yoonu al imaamu Malik rahimahullahu taala ak ci gis-gisu boroom xam-xam yi ñuy sukkandikoo seeni wax. Ñuy bàyyiloo xel nag mbokk yi déglu tontu yi tey ne am na information buñ jàllale woon ci daara ji, comme dañoo nekk ci tukki te jot gi mayeetu ko. Waxoon defe naa waxoon nañ ne laaj midi la yem. Ah, gis naa ñu bare bare ñu dugal seen laaj ginnaaw midi. Kon nag ñooñu ku ci xool sab laaj heure ba nga ko dugaloon mu àgg midi rek, juru ngay xaar tontu li, te xam ne laaj yooyu moom duñ ci tontu incha allah. Xidma 1 ak 2 ak 3 laaj yi ñu daa dugal mu dem ba àgg ca 19 heures wala 18 heures, laaj yooyu léegi midi la yem ba keroog ñu Yàlla dimbale ñu jóge ci tukki bi ci jaam ak salaam, ñu doog a àggale programme bu njëkk ba. Loolu ku ko déggutoon ne bay ma ko dégg. Kon ku dugal sab laaj ginnaaw midi jëm ginnaaw jërul ngay xaar sa tontu, te xam ne doo ko mën nga ko bañ a dégg incha allah. Bu dee xidma kaat waxoon nañ ko moom it incha allahu rabbi 18 heures 19 heures 20 heures moom la laaj. Kon ñu bokk xidma kaat nañ ci bàyyi xel. Bismillah, mu dee laaj bi jiitu mbokk mi laaj menn mbokk ngi ni da doon julli, moo nekkoon imaam sax, tàmbali di jàng faatiha rek di ko jàng ca kaw, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Nee na ñu sàbbaal ko. Ci gàttalu laaj bi rek mooy nu mu war a def, loolu mooy gàttal laaj bi. Bu fekkee foofa rek la yem, dafa jàng laata faatiha jeex ñu sàbbaal ko, xamal ko ne ko da ngaa war a wax ndànk te yow yaa ngi wax ca kaw. Nam waroon def mooy dëppaat, ndax bu fekkee xas nga ba jàng lu ëpp ñetti aaya dem rek incha allahu rabbi, misaal mi ma joxe xuma ñaata aaya la, waaye daal bu ëppee ñetti aaya ni mu dem ba ihdina siraatal mustaqim ñu sàbbaal ko, mu xam ne man mii ci tisbaar laa nekk, damaa waroon a wax ndànk te maa ngi wax ca kaw, na dëppaat jàngaat faatiha ja te wax ko ndànk. Bu julli gi jeexee mu sujjoot ba'da salaam. Bu fekkee nag lam ci jot a jàng ñaari aaya rek la ci misaal, ba mu waxee alhamdulillahi rabbil alamin ni arrahmani rahim ñu sàbbaal ko, kon daa war a wàcce baatam rek continuer, jërul muy dëppaat, te bu noppee dara du ko ci war. Bu fekkee nag biñ ko sàbbaalee fekkoon na mu jàng ci faatiha lu xaw a sori, nga xam ne lañ ko santoon mooy na nga dëppaat, waaye moom dëppaatul daa continuer, nekk bi mu jàngee ca kaw ihdina siraatal mustaqim ñu sàbbaal ko, daa wàcce baatam rek siraatal ladina an'amta alayhim, waaye dëppaatut. Kon su boobaa incha allah bu julli gi jeexeet ba tey day mel ne dafa biral ci palaas boo xam ne dafa waroon a yalu, su boobaa kon day sujjoot qabla salaam incha allah. Mu ne ñaareelu laaju mbokk mi, mu ne génn góor la gu am yaari soxna, kenn ci ay soxnaam am ngénte. Mu ne ndax bu fekkee da koy xottil ni ko jigéen ñi baaxoo, ndax daa war a xotti laale ka ca des? Déedéet, waru cee xottil kenn sax, war moom amu ci. Nga am xew ñu di la xottil, loola dafa rafet waaye du farata, maanaam nekku ne jëkkër ji bu ko defutoon da ci am bàkkaar wala dañ naa ko bàyyi nga lu war def, déedéet. Jigéen moom bu amee lu ndax ngénte du xew, lislaam defu ko muy xew, kon ñun dañoo ko defal suñu bopp xew. Comme ñoo ko defal xew nag, lislaam du ca sant jëkkër ji dara loo xam da koy waral ca moom. Kon même bu xotti lu doon kenn sax dara waru ko ca, du ci am benn bàkkaar. Waaye comme aadawoo nañu di ci sañse ak yu mel noona, su ko defee rek ka nga xam ne moom moo xewle kooku lay xottil. Bu ko doolee manee nag, bu ko doolee manee mu mën a xottiwaaleel ke ba tey baax na. Waaye li ñu aadawoo daal mooy ki xewle la ñuy xottil, ka ca des nag loo ko mën a jox baax na. Waaye nag buñ ko joxul dara tamit wërta wax dara, ndax nee naa la ki xewle sax, ki am doom sax xottil ko nekkul lu war, bu ko neexoon bañ a xottil kenn. Kon bu demee bay xottil na xool ki am doom, ndax jigéen ñi dañoo mën a wujjee, ki xewle da nga koy xottil, ka des ne da nga may xottil. Loolu su boobaa bu fekkee sa doole mënu ko xottilal ki xewle rek, incha allah ka ca des nag jéem a lijjanti boppam, wala nga xottil ko lu yamamaay loo xam ne Na dina ci mën a defar boppam, ndax ñoom comme dañoo bëgg ab wujje, koo ci xottulu tamit dana dem lijjanti boppam. Dana jàpp ne waa bu diw sañsee faaw ma sañse, faaw ma defante, faaw nangam, mooy xeetu yàq yooyu incha Allah. Waaye daal lislaam santul kenn sa soxna am doom mu dikkaat nga di ci xewle, di ci togg yenn yi, ñun ñoo ko xewal suñu bopp. Lislaam santaane ko. Lislaam lim ci santaane mooy am tudd, mooy rey am xar incha allahu rabbi, jox ko turu rafet ak yee ca aju. Su ko defee nag ñu togg ko lekk ko mu jeex. Waaye sañseeg dem ay solo loolu moom am na sax yoo xam dafa xaraam moom, dem ay soloog di yokk ay xef ak di yokk ay nangam ak di teg sa bopp bi nangam, loolu moom kenn waru ko def, dafa xaraam. Waaye daal nga xotti ko lu rafet, loolu aada la, waaye aada la ju jekk ju rafet yoo xam ne boo ko amee day lu baax la. Waaye su boobaa nag incha allah moom ma am doom moo xewle, incha allah boo liggéey bu keneen xewlee nga defal ko, bu la ko soo doolee mayee nag nga mën a defal ñëpp ba tey laa ba sa ayut, wallahu aalam. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi, bu dee laaju mbokk mi, laaj bu njëkk bi mooy garde bi ak jigéen ji, jigéen ji yaakaar na jëkkëram day mooy yàlla mu dem mu tëdd, yooyu laaj yooyu waxoon nañu duñ ci tontu, laaj yooyu duñ ci tontu, nañu ko jéggal. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj na menn mbokk ngi nii moo xam ne day toog ci jàkka ji du julli ñaar rakkee fajar, buñ demee ba tàmbalee liqaamal imam mu doog a jóg. Waaw, kooku dafa xamut, kooku moom xamul lu mu ci jublu, waaye ñàkk xam, ndax waxtu bi mu koy julli dafa xaraam, dañ koy tere, dañuy tere ñuy liqaamal imam ngay julli gën a julli même bu doon farata, waxantuma ak mu nekk du sax sunna, mu nekk raxiiba lu ñu xemmeem la, waxantuma ak nag nga tay ko boole ci lim boole daa bari. Kon kooka dëgg yàlla dafa xamut, ndax ku dugg ci jàkka ji bu fekkee ne ba mu duggee jàkka ji daa jekki toog naafila wut, kooku lam def kenn xamut yëfi lan la. Kooku moom dafa xamut, ku mat a laabiire la, man koo leeral diine, xëy na daa ñàkk xam rek ni ku dem ca jàkka ji julli ji ku bëgg lu baax la, la ci def kon ak ñàkk xam la. Kon nag kooku moom daa xamut. Waaye même bu ne woon tëll di doog a dugg ci jàkka ji ñuy liqaam rek dañ koy tere muy julli, même bu dee julli farata dañ koy tere. Bu dee yoon al imam Malik boo tàmbaloon di julli nga dugg ci jàkka ji nga fekk da nga amoon bor, nga tàmbalee bor la, boru farata laa wax, nga tàmbalee liqaam, tàmbalee fay, nga ne allahu akbar, ñu tàmbalee liqaamal imam, da nga koy dagg dem ànd ak imam. Waxoontumaak nag muy naafila, waxoontumaak nag du sax naafila ak sunna, dëgg la naafila sunna la nii gu yoon daan def, waaye nag du aggul ci sunna, raxiiba la. Kon kooka nga xam ne boole ci nag moo ko tay boole ci, kon kooka daa xamut, ñu mat koo xamal ni bëgg na lu baax ndax ma ngay dem ci jàkka ja, wallahu a'lamu. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne mbokk mi daa woor, xam na am njóobeen la, mu dem ba mu yàgg daal mel ne daa bëgg a dog, mun la man daal jox tànqal ndox may jox ma. Waa ji dem ne ko ndox amut, mu far continuer koor ga, ndax koor ga wér na? Waaw wér na, koor ga moom wér na. Bu fekkoon nag nee na ah man daal sama koor gi bàyyi naa ko, donte da ko fas ci xolam sax, kon koor ga yàqu na bu naanee ak bu naanut. Waaye bu fekkee daa bëgg a naan, donte far yàlla dogal ndox amut, nga xam ne loolu farut àgg, dara nekkul ca koor ga, koor ga wér na. Ab sew sew la nag, daa xaw a nuroo te bokkuñu. Fi ne ku ne woon ah man daal su ma demee kër ga daal dinaa naan ndax sonn naa ci koor gi, mu dem kër ga ne ah man daal far naa ko bàyyi, wala am ko koy yedd ne ko lii jëru ko mu far ko bàyyi, dara néew ci koor ga wér na. Waaye bu ne man daal wóoratuma, ah koor ga jeex na, naan na wala naanatu, koor ga jeex na, ndax dafa xëtt yéene ji léegi, dafa dagg yéenem, daa dindi yéenem. Ndoonte xaw naa nuroo nag waaye bokkul de. Kee moom dafa digg woon ne dinaa def nangam, tànqal ndox jox ma ma naan, far ndox amut. Kii nag dana moom dindi na ko, man moom bàyyi na koor gi, yëkkati naa sama yéene, man daal wóoratuma léegi, wala man daal léegi dog naa, def ko ci xolam, su boobaa koor ga yàqu na. Mu ne laaj bi ci tege mbokk mi di laaj xijaab bi ñu tudde burxa, muur sa xarkan ak yu mel ne, waaw loola déggin la ci diine, ña koy def nañ leen ko bàyyi incha allah. Ña nga xam ne jëppuñ loola lañ jàpp mooy wax ja gën a wér, mooy illa ma zahara minha, mooy bu ñuy muur nañ muur lépp ba mu des xar kanam ak say cati loxo. Ñay def loola nañ sukkandiku foofu, waaye ñañ gis ñuy muur lépp nag ngir seen dégginu diine am na fuñ sukkandiku, ñu bàyyi leen ko te bañ leen cee wax jenn wax ju ñaaw di leen ci amel xaq wala ñu cee am bakkaar. Kenn ku nekk sa mbokkum jullit buy def dara te am na fu mu sukkandiku, moo xam foofa wérlu nga ko wala wérlu woo ko, te lu baax la ci jublu, ndax loolu ak sell ak mu baax ñoom lañ ci jublu, nañ leen ko bàyyi te ñaanal leen yàlla nangul leen, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne bu ñuy noddu hayya ala salaa la ñuy wax wala boog hayya ala salaati la ñuy wax? Déedéet, hayya ala salaa la ñuy wax, kenn du hayya ala salaati, donte bu ñuy bind moom ngay gis, waaye arab du taxaw ci maska. Hayya ala salaa, nodd boo koy def.
Baat boo taxaw da ngay sukkoon. Sëñ Tuubaa wax jaazima awaaxiral kalima, awaaxiral kalimi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na booy noddu ca tasuuru subaan foo taxaw rek da nga koy maas maas ak nekk. Kon doo hayya ala salaati, kii liqaam mooy wax hayya ala salaati, hayya ala falaahi, waaye kii noddu hayya ala salaah, hayya ala falaah, noonu lay wax, noonu lay daanelee. Wallahu a'lam. Bu dee laaju mbokk mi ci tegee mu ne jottali, loolu daal daanaka moo gën a gàtt ci laaj bi, donte dugal na ci nag ay rabbana wala kal hamdu wala, waaye daal li mu bëgg a wax mooy bu fekkee ne mbooloo mi dañoo bari ci ginnaaw imam ba am na ñu nekkul ci jàkka ji, te imam bu siggee ca rukkoo ne sami allahu liman hamida, nga xam ne duñ ko dégg, mu ne ndax kon su boobaa kii jottali foofa du nekk farata. Waaw, jottali dañuy wax ne bu fekkee ne ñëpp a ngi jot, ñëpp ñi ngi dégg imaam, xam ne ku jottali du tee nit ñi danañ gis nit ñi ak lépp, subaa kon dafa dagan rek. Jottali ak ñàkk jottali ñooyam, maanaam mbooloo maa ngi julli, waaye buñ jottalee ak buñ jottaliwut daanaka sorewut, benn la, ndax nit ñi ñi ngi dégg imaam wala buñ déggut imaam ñi ngi gis nit ñi, su boobaa kon dañ ko sopp. Bu fekkee nag jottali bi daa am ñu muy dimbali, waa kay subaa foofa lañ ko santaane, waaye nag du farata de. Lu tax du farata mooy mbokk mi lii mu layee nii ne ñi ci des imaam bu siggee mën nañ ko bañ a xam ndax imaam sami allahu liman hamida rek lay wax. Ah kay, mbooloom bu ñu julli faaw ñëpp xam ko, ndax jàkka ji bu feesee ba nekk ci bitti, ña ci bitti buñ gisee ñi leen jiitu ñu siggi ci rokoom, nu ñu def? Dañuy taxaw, dañuy siggi ci rokoom bi. Même bu kenn waxu doon dara, imaam bu siggee ci roko bi, ña sës ci imaam siggi, ña sës ci imaam siggi, ña sës sa ñooña siggi, mu dem ba ci ki mujj ci jàkka ji siggi moom it, ñëpp buñ gisee kooku danañ siggi. Kon nag loola mën naa bañ a nekk aw lay. Dëgg la nag, bu fekkee mën naa jottali dana leen jëriñ ci yeneen information, waaye même bu jottaliwut dara. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi, bu dee laaju mbokk mi, laaj bu njëkk bi mooy garde bi ak jigéen ji di yaakaar na jëkkëram day mooy yàlla mu dem mu tëdd, yooyu laaj yooyu waxoon nañu duñ ci tontu, laaj yooyu duñ ci tontu, nañu ko jéggal. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj na menn mbokk ngi nii moo xam ne day toog ci jàkka ji du julli ñaar rakkee fajar, buñ demee ba tàmbalee li xaamal imam mu doog a jóg. Waaw, kooku dafa xamut, kooku moom xamul lu mu ci jublu, waaye ñàkk xam, ndax waxtu bi mu koy julli dafa xaraam, dañ koy tere, dañuy tere ñuy liqaamal imam ngay julli gën a julli même bu doon farata. Waxantuma mu nekk du sax sunna, mu nekk raxiiba lu ñu xemem la, waxantuma nag nga tay ko boole ci lim boole daa bari. Kon kooka dëgg yàlla dafa xamut, ndax ku dugg ci jàkka ji bu fekkee ne ba mu duggee jàkka ji daa jekki toog naafila wut, kooku lam def kenn xamut yëfi lan la. Kooku moom dafa xamut, ku mata laabiire la, man koo leeral diine, xëy na daa ñàkk xam rek ni ku dem ca jàkka ji julli ji ku bëgg lu baax la, la ci def kon ak ñàkk xam la. Kon nag kooku moom daa xamut, waaye même bu ne woon tëll di doog a dugg ci jàkka ji ñuy liqaam rek dañ koy tere muy julli, même bu dee julli farata dañ koy tere. Bu dee yoon al imam Malik boo tàmbaloon di julli nga dugg ci jàkka ji nga fekk da nga amoon bor, nga tàmbalee bor la, boru farata laa wax, nga tàmbalee liqaam, tàmbalee fay, nga ne allahu akbar, ñu tàmbalee liqaamal imam, da nga koy dagg dem ànd ak imam. Waxoontumaak nag muy naafila, waxoontumaak nag du sax naafila ak sunna, dëgg la naafila sunna la nii gu yoon daan def, waaye nag du aggul ci sunna, raxiiba la. Kon kooka nga xam ne boole ci nag moo ko tay boole ci, kon kooka daa xamut, ñu mat koo xamal ni bëgg na lu baax ndax ma ngay dem ci jàkka ja, wallahu a'lamu. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne mbokk mi daa woor, xam na am njóobeen la, mu dem ba mu yàgg daal mel ne daa bëgg a dog, man daal jox tànqal ndox may jox ma. Waa ji dem ne ko ndox amut, mu far continuer koor ga, ndax koor ga wér na? Waaw, wér na, koor ga moom wér na. Bu fekkoon nag nee na ah man daal sama koor gi bàyyi naa ko, donte da ko fas ci xolam sax, kon koor ga yàqu na bu naanee ak bu naanut. Waaye bu fekkee daa bëgg a naan, donte far yàlla dogal ndox amut, nga xam ne loolu farut àgg, dara nekkul ca koor ga, koor ga wér na. Ab sew-sew la nag, daa xaw a nuroo te bokkuñu. Fi ne ku ne woon ah man daal su ma demee kër ga daal dinaa naan ndax sonn naa ci koor gi, mu dem kër ga ne ah man daal far naa ko bàyyi, wala am ko koy yedd ne ko lii jëru ko, mu far ko bàyyi, dara néew ci koor ga, wér na. Waaye bu ne man daal wóoratuma, ah koor ga jeex na, naan na wala naanatu, koor ga jeex na, ndax dafa xëtt yéene ji léegi, dafa dagg yéenem, daa dindi yéenem. Doonte xaw naa nuroo nag waaye bokkul de. Kee moom dafa digg woon ne dinaa def nangam, tànkal ndox jox ma ma naan, far ndox amut. Kii nag dana moom dindi na ko, man moom bàyyi na koor gi, yëkkati naa sama yéene, man daal wóoratuma léegi, wala man daal léegi dog naa, def ko ci xolam, su boobaa koor ga yàqu na.
Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj xijaab bi ñu tudde burxa, muur sa xarkan ak yu mel. Waaw, loola déggin la ci diine, ña koy def nañ leen ko bàyyi incha allah. Ña nga xam ne jëppuñ loola lañ jàpp mooy wax ja gën a wér, mooy illa ma zahara minha, mooy bu ñuy muur nañ muur lépp ba mu des xar kanam ak say cati loxo. Ñay def loola nañ sukkandiku foofu, waaye ñañ gis ñuy muur lépp nag ngir seen dégginu diine am na fuñ sukkandiku, ñu bàyyi leen ko te bañ leen cee wax jenn wax ju ñaaw di leen ci amel xaq wala ñu cee am bakkaar. Kenn ku nekk sa mbokkum jullit buy def dara te am na fu mu sukkandiku, moo xam foofa wérlu nga ko wala wérlu woo ko, te lu baax la ci jublu, ndax loolu ak sell ak baax ñoom lañ ci jublu, nañ leen ko bàyyi te ñaanal leen Yàlla nangul leen, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne bu ñuy noddu hayya ala salaa la ñuy wax wala boog hayya ala salaati la ñuy wax? Déedéet, hayya ala salaa la ñuy wax, kenn du hayya ala salaati, donte bu ñuy bind moom ngay gis, waaye arab du taxaw ci maska. Hayya ala salaa, nodd boo koy def baat boo taxaw da ngay sukkoon. Sëñ Tuubaa wax jaazima awaaxiral kalima, awaaxiral kalimi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na booy noddu ca tasuuru subaan foo taxaw rek da nga koy maas mask ak nekk, kon doo hayya ala salaati. Kii liqaam mooy wax hayya ala salaati, hayya ala falaahi, waaye kii noddu hayya ala salaah, hayya ala falaah, noonu lay wax, noonu lay daanelee. Wallahu a'lam. Bu dee laaju mbokk mi ci tegee mu ne jottali, loolu daal daanaka moo gën a gàtt ci laaj bi, noonu de dugal na ci nag ay rabbana wala kal hamdu wala, waaye daal li mu bëgg a wax mooy bu fekkee ne mbooloo mi dañoo bari ci ginnaaw imam ba am na ñu nekkul ci jàkka ji, te imam bu siggee ca rukkoo ne sami allahu liman hamida, nga ne duñ ko dégg, mu ne ndax kon su boobaa kii jottali foofa du nekk farata? Waaw, jottali dañuy wax ne bu fekkee ne ñëpp a ngi jot, ñëpp ñi ngi dégg imaam, nga ne ku jottali du tee nit ñi danañ gis nit ñi ak lépp, subaa kon dafa dagan rek, jottali ak ñàkk jottali ñooyam. Maanaam mbooloo maa ngi julli, waaye buñ jottalee ak buñ jottaliwut daanaka sorewut, benn la, ndax nit ñi ñi ngi dégg imaam wala buñ déggut imaam ñi ngi gis nit ñi, su boobaa kon dañ ko sopp. Bu fekkee nag jottali bi daa am ñu muy dimbali, waa kay subaa foofa lañ ko santaane, waaye nag du farata de. Lu tax du farata mooy mbokk mi lii mu layee nii ne ñi ci des imaam bu siggee mën nañ ko bañ a xam ndax imaam sami allahu liman hamida rek lay wax. Ah kay, mbooloom bu ñu julli faaw ñëpp xam ko, ndax jàkka ji bu feesee ba nekk ci bitti, ña ci bitti buñ gisee ñi leen jiitu ñu siggi ci rokoom, nu ñu def? Dañuy taxaw, dañuy siggi ci rokoom bi. Même bu kenn waxu doon dara, imaam bu siggee ci roko bi, ña sës ci imaam siggi, ña sës ci imaam siggi, ña sës sa ñooña siggi, mu dem ba ci ki mujj ci jàkka ji siggi moom it, ñëpp buñ gisee kooku danañ siggi. Kon nag loola mën naa bañ a nekk aw lay. Dëgg la nag, bu fekkee mën naa jottali dana leen jëriñ ci yeneen information, waaye même bu jottaliwut danañ ko xam.
Chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer.
Ndax lan?
Kon loolu moo tax mën naa ne mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre, parce que xeeti chaîne yu mel nii dañ koo soxla lool si jamono ji, dañ ko soxla lool ci jamono ji.
Ndax ñi leen jiitu, maanaam yow bu fekkee maa ngi sa
Kon buñ gisee mu am, dañ ci sant bu baax a baax, di ñaan nit ñi nag daal di abonné, di partager. Loolu mooy tax seen bi mën a dund. People, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare. Dafa nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer. Kon loolu moo tax mën naa ne mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre, parce que xeeti chaîne yu mel nii dañ koo soxla lool si jamono ji, dañ ko soxla lool ci jamono. People,